Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi nga xam ne yéenay safoo Noreyni TV, ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Tey jii di benn fan ci weeru août, tombek samedi, ñu nekk fii ci xadara bu tedd bi, xadara Mawlana Cheikh Sidi Alaaji Alioune Ndiaye, fas yéene ànd ak taalibe yi ak mbokk yi, xarit yi ak soppe yi ci lii di Laylatul Katmiya. Waaw, gi nga xam ne Cheikh Sidi Alaaji Alioune Ndiaye moo koy woote ci ndigalul baayam Cheikh Mouhamadoul Mansour, ànd seeg mboolem njaboot gi ak xarit yi ak soppe yi, fépp fu waay mën a nekk tara taalibe teew nga tey ngir ñu màggal li nga xam ne mooy Laylatul Katmiya. Ku gis nag togg yi ne sama ginnaaw, nga xam ne njaboot gi ñu ngi koy waajal, soxna yi ñu ngi ci togg yi, yàq nañ añ ba pare jublu ci reer yi. Waaye nag incha Allahu rabbi léegi ni ñu bëgg a ñëw jublu ci interview bi, jëm a waxtaan ak njaboot gi, jëm a waxtaan ak soxna yi, ndax bés bi suñ bés la. Waaw kay mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, ñu ngi toog ak kenn ki nga xam ne Baay Faal la ci kër gi, waaye jëwriñ la ci kër gi. Ñu koy nuyu bu baax di ko ziar. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Waaw kay, ñu lay laaj yow la kan ak ban taxawaay nga am ci kër gi.
Man maa da taalibe Cheikh Mamadou Mansour da Khady Cissé, li nga xam ne que ni tey wàll woo xam ne nii mooy yëngu si kër gi si wàll ak togg rek maa fay taxaw. Lépp loo xam ne que ni sëriñ bu xewla na ko rek, man la saa jiital, man la Khady Cissé. Man maay taxawu si lépp, lépp loo xam ne li waay da def si kër gi rek la, man ngay xool na ma Khady Kébé nangam ak nangam la ñoo defee. Waaw, bëgg sëñ bi nag, bëgg Cheikh Mamadou Mansour lool nag, see ci moom suma lépp nag, gannaaw Yàlla moom la. Waaw, muy ko kilifa goo xam ne kilifa ga neex a jox boppam la, muy ko baax, ku yaatu, ku joboote, ku huf ñëpp, macha Allah. Waaw, kon kooku moom mooy mu Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Ñu ngi ko ñaanal wét ak yàgg fi lool, gudd fan nga xam ne wét teete njaboot gi ba ñeme ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, mu ngoog, bu ngeen déggee kàddu yooyu, yaakaar naa ne kenn réetu ko, xam nañ mooy kan, soxna ci mooy kan, muy koo xam ne jëwriñ la ci kër gi. Waaye comme ni ngeen ko déggee rek, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci kër gi, muy lu jëm si wàllu togg wala leneen, lépp balaa kenn di ko def dañ ci laaj xalaatam. Soxna si, ñu gis tey ni mbooloo mi demee ci kër gi, ñu fi feetee Laylatul Katmiya gi nga xam ne Cheikh Sidi Alioune Ndiaye moo ko jot ci ndigalal baayam Cheikh Mahamadul Mansour, di ko ànd ak taalibe yi. Naka ngeen dundee bés bi tey?
Bés bi de kontaan ci rek tey, macha Allah, di ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Aliou Ndiaye, nga xam ne mooy taw ci kër gi. Taxawal na loo xam ne ki ni yéen kenn mënu koy fay ci àddina, ndax bisi kan mi ya sëñ Aliou nga xam ne mooy taaw góor gi moo ko taxawal, xoo si taalibe yi, xoo ci xarit yi, xoo ci njaboot gi ñëpp, macha Allah, dëkk bi ak réew mi ak képp foo xam ne bëgg nga la baax rek te fekk la nga ko say si bisam bii. Ngir lan? Ngir liggéeyal borom bi moo ñu tax a jóg ak liggéeyal Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Kooku ku ko woote muy sëñ Aliou Ndiaye, taaw Cheikh Mamadou Mansour, di ko ñaanal Yàlla moom it lim def nii ren bu demee ne Yàlla na man lu ko romb, Yàlla na ko def ay xati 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 xat ba mu da 100 xat, te bu manqué, bu kenn manqué ci dara jaaru Rasulullah. Ko fekkee bis bii rek, Yàlla bu ci kenn manqué. Kontaan nañ, suñ xol sedd na, ndax macha Allah liggéey na si liggéey ba xam solo, ndax xan mu jot bi mu ko commencé léegi ren la 4 xat, xan mu jot mu def ko, te xan mu jot rek bu dikkee rek ñu ne boobu la. Kon sëñ Aliou Ndiaye, ñu ngi laa ñaanal Yàlla, Yàlla na nga Yàlla guddal sa fan, Yàlla musal ci bépp xëy seytaane. Li nga woote muy yooni Yàlla, yal na la si Yàlla dimbale, Yàlla nga yàgg taxawu ci daraja Rasulullah, yaag say rakk ak say xarit ak say taalibe ak say soppe ak say am di jàmm ak képp ku la bëgg rek. Macha Allah, bis bi moom boo ko déggee rek sa xol dana sedd. Kon sëñ Aliou Ndiaye, gàcce ngaa laama, ndax dañ daa wax ne kéwél du tab doom ja bët. Lii bu ko sëñ Aliou doo woote rek si baayam la ko gisee, ndax kee bu ne gàmmoo 24 décembre Cheikh Mamadou Mansour moo fi dàq seytaane taxawal ko fi. Kon sëñ Aliou tund yi bu fi taxawee kan mi ya wàcc na. Kon ñu ngi ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wi.
Macha Allah, ndeysaan, dégg nañ kàddu yooyu noonu. Kàddu yi ku ko dégg, wax dëgg Yàlla, sa xel war naa dal. Kàddu yi rafet na lool. Soxna si, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla, yow it sa taxawaay Yàlla na gën a dëggal si kër gi. Jëwriñ gi nga doon, waaw, képp ku liggéey fayee ko, Yàlla na nga fayee ko barkeeb Cheikh Mouhamadoul Mansour Ndiaye. Waa kay mbokk yi, ñu toogaate keneen koo xam ne jëwriñ la ci kër gi moom it, waaw, di taalibe ci Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour, ñu xàmmee ko lool ci kër gi. Soxna ci, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ bi, maa ngi lay fay.
Waaw kay, di la laaj yow la kan, kan lañ toogat?
Yo ken do laamtangam teen xan sawar teen. Mi yo Mosane Diouf, o taalibe Seydina Aline fene sëñ Mansour Ndiaye. Mais simna Sine, simna Saloum, simna o koor, simna o tew, gidma fop koy to xeɗa o Roog yaal oxe yasam i etanin na jam. I commencer a na bismilahi rahmani rahim, yasam i etanin na jam fa jam. Mi yo Mosane Diouf, taalibe sëñ Aliou yaay Daayiratu Faydul Mubin. O laamtangam na Daayiratu Faydul Mubin xan content teen lool, yaam Seydina Aline a refa ref o kiin o paax ak daayira um a jilaam a leye mi ref yaay daayira to ke te leyna den ndef teen. Simna a soxna Ami Congaan, simna rew we fop Sëñ Aliou Ndiaye, rew we ndefna Dakar, ndefna Sine bo Saloum fop, maxey simna fop, gidma fop, gidma rew we no sirño xe, yaam o kiin waage cooɗ tig to felkee den, to ke cooɗuma den fop ka den d'accord teen.
Maxey simna nuun nuun fop to gidma nuun.
Mu ngoog, dégg nañ kàddu yi, rafet na lool. Yaakaar naa ne dégg nañ ci kàddu yi mu ne moom la yaayu Daayiratu Faydul Mubin, te ku ne xam na ne Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye ibnu Cheikh Amadou Mansour mooy saahibu daayiratu Faydul Mubin. Mu nekk koo xam ne yaay la ci biir daayira bi, waaye jiite mboolem jigéen joo xam ne yaa ngi yow si daayiratu Faydul Mubin. Ñu lay laaj ban kontaante nga am ginnaaw bi nga xam ne sa sëriñ daal dina woote lii, dajale fi mbooloo mi yëpp.
Maxey gidma Roog, maxey gidma Roog, yaam la refuma o kam o seereer kam no faal de cër mbedu nekk a cooɗaam o ten, a nga faal we to cooɗiran o ten, a ɗeet o seereer oxe a ndoonin no ɓayum. Ten taxun ku waaguma teen rek xan fi'in teen to dam teen, ande kaaga Roog a lasaxam, yaam rimeema rim soɓ mene yaayes fo faapes, um gar mi feeke tam ref o ɓiy kam Sëñ Mansour a ref faapes, Sëñ Aliou a ref o siriñes, a ref o ndeɓes. Um gidma Roog o yaal oxe rek to xeɗa Roog yaasam Roog a etanin fop. Oxe refna Sëñ Aliou, yaasam Roog a ci'in ɓasil ngoor fo ɓasil ndew, a ci'in o wod fo xuuɗ o ɓaal. O siriñ oxe Roog a miñanin meen, a miñanin paam ɓasil ne. Mais simna Khady Kebe koy, yaam ten Khady Kebe ten ref njaatige mbind ne, oxu garna te yaadanong, to o yaadananga fop rek fop xana nqeƴ, yaam a yaadanangiraam o xeƴkiim bo refa yaay Daayira Faydul Mubin xaye. Content nam lool. Simna Ami Tall fe refna o kores, maxey simnan, a ref o siriñ in, mais simnan to gidman. Simna a Serigne Ndiaye, ten oxe andoona yee ten taxun i mbaag o ndet tam nu télé refna, i mbaaga ndet maaga. I ngidman ten itam, nqeɗanan Roog, yaasam Roog a ci'in o garaat o maak, a ci'in xaalis fa mayu, a ci'in o wod fo xuuɗ o ɓaal, a ci'in ɓasil to a miña nuun meen nuun fop. Maxey content na to gidma nuun.
Ok, jërëjëf. Mu ngoog mbokk yi, ba léegi rek ñu toog ak kenn ki nga xam ne moom it jëwriñ la ci kër gi, waaye jiite lépp loo xam ne liggéey la lu jëm si waañ ci kër Cheikh Mouhamadoul Mansour, liggéey ak lépp lu fi maanaam loo xam ne xaajoon na togg ci kër Cheikh Mouhamadoul Mansour, balaa kenn teew dana teew, lépp ci loxoom la tegee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ci barke sëñ ndégale sëñ Mansour Ndiaye, yal na fi yàgg te wér.
Macha Allah, soxna si, ginnaaw bi nga xamante ne nii sa sëriñ mi Cheikh Mouhamadoul Mansour woote na bés bu toll nii, Laylatul Katmiya, fépp nit di ko màggalee tey ci Sénégal, mu woote bés bu toll nii tey, noo ko dundee?
Asalaamaaleykum, maa ngi rafetlu jotaay bi. Teewe nañ ko ren, yal nañ ko teewe ay déwén, ànd ak wër ak wër la tal ak fekkee. Kontaan nañ ci bés bi, kenn manku, ñëpp wucc nañ seen itte, seen liggéey, ñëw ci bés bi pour jàppale sëñ Mansour Ndiaye ci katmiya bi. Yal na ko fi Yàlla yàggal, ànd ak wër ak wër la, yàggal fi njabootam ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, ginnaaw bi nga xamante ne nii woote na, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ, fépp taalibe nekk teew nga, fépp fu xarit nekk teew nga, fépp fu soppe nekk teew nga. Tey jii nga teewaat fii tey, teewaat ci kër Cheikh Mamadou Mansour, jiite fi lépp lépp luy togg, nga daan jiite ay ati at, tey jii nga jiitewaat ko. Nan nga dundee loolu noonu? Nan nga, maanaam nan nga dundee li nga xamante ne moom nga jiite kër Cheikh Mamadou Mansour?
Kër sëñ Mamadou Mansour, li ma fi dundee mbégte la ak yaakaar ak kóllëre ak yokkute. Mboolem ku sës si moom, mboolem ku la ngaamu ci moom, am nga yokkute, am nga tal ak fekkee ak wërgu yaram. Kulum tarixa yi ñu ngi ñaanal Yàlla sëñ bi, Yàlla yàggal ko ci suñ kanam, ànd ak wër ak wër la te ñu ànd ak yokkute, barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, soxna si, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ñu ngi lay sant, jërëjëf. Kay mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, ba léegi rek sunu jotaay, ñu wéyal programme bi. Ki ñu toogal nii di Serigne Bassirou Thioye, waaw, di jëwriñ ci kër gi, waaye di taalibe ci Seydina Ali ibnu Cheikh Mamadou Mansour mi nga xam ne moo woote bés bi tey. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel. Macha Allah, yaa am mbégte ak kontaante bu baax ci teewaay gi ñu fi teew, rawatina waa Daayiratul Faydu Mubin ci suñu njiital daayira di Idrissa Gueye président, di ko siyaar bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu xalifa bi Cheikh Mahamadul Mansour, ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ànd ngërëm Yàlla, di ci teg njaboot gi, jiital ci Seyna Aliou ibnu Cheikh Mahamadul Mansour, teg ci Seyna Ousmane Sy Nourou ak Tidiane ak mboolem seeni rakk. Di ko bég, di kontaan bu baax a baax ci bis bii nga xamante ni sang bi fàggul nañu ko, muy bis bu am solo ci taalibe yi ak jullit yi. Ñaan Yàlla lépp luñ fi jaamu rek, Yàlla nanga ko te gërëm ko. Suñ xol sedd na lool te wax dëgg Yàlla jotaay bi neex na, lépp mat na. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla gërëm ko, ñu teewee ko at yu bëree bëree bëri, ndax ki ko yeeyoo, ki ko dirigé matee na ko te yeeyoo na ko. Wax dëgg Yàlla, borom cër la, ku Yàlla baaxal la. Seyna Aliou moom nekk suñ sëriñ, taxul ñuy wax ci moom, wax te Yàlla tax rek la ñuy wax ci jikko ak melo, xamuñ ko ci man. Ñu ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, lépp lum naal ci dëkk baayam bi, dëkk ak maamam bi, Yàlla na Yàlla sottal loolu ci barke bi Yonent bi, barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñu ngi gërëm bu baax Serigne Ndiaye ci seenam, seen bi Noreyni TV, macha Allah. Noreyni TV, wax dëgg Yàlla, suñ sag la, suñ wéttal la, ndax ñun ñëpp ci la ñuy wéttali ko, ñun taalibe yi, ñun xarit yi, soppe yi. Wax dëgg Yàlla, jàppandal ñu ne ñu lépp loo xamante ni lu ñu jafe woon la, mu yombalal ñu ko ci buñ teewee ak buñ teewut. Kon moom it dañ ko sant ci liggéeyam bu rafet, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yokk lool. Waaw, Noreyni TV nekk télé bu mag a mag a mag ci Njombato ak Afrique, ci barke bi Yonent bi, barke bi Cheikh Mamadou Mansour. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, yow it di la sant, kàddu yi rafet na lool, macha Allah, jërëjëf. Mu ngoog mbokk yi, ba léegi rek, waaw, di ñëwaat ne asalaamaaleykum wa rahmatullah rek. Waaw, ba léegi ñu continuer waxtaan wi. Ñu ngi toog ak sëriñ Mari Cissé, moom it di taalibe ci Seydina Alioune, nga xam ne jëwriñ la ci kër gi, waaye jëwriñ la ci daayiratu Faydul Mubin. Sa sëriñ woote lu toll nii, waaw, nga ñëw fekkale si ko, ñëpp ñëw fekkale si la. Waaw, nan nga dundee loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañu dellu di am kontaan rek, di sant, di gërëm, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci bis bi nga xam ne ni fekkee woon nañ ko daaw, teewee ko. Yàlla ci kàttanam ak ci man-manam moom may ñu bañ fekkee waat ko ren. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di am kontaan ak mbégte rek ci bis bi, di wax ne comme ni ko nit ñi di waajalee rek, moom la ko xadara bi waajalee, muy ñu tuddee ko guddil Seexna Ahmed Tidiane. Tur bi ñu gën koo xam ci Laylatul Xatmiya, nga xam ne képp kuy taalibe Seex rek xam nga ko, dund nga ko wala nga dégg ko. Kon su ko defee dañ ci am mbégte ak kontaante. Ginnaaw bu ko suñ kën sëriñ wootee, ñu amaat kontaante ak mbégte ak kattan guñ ko mën a fekkee, dañ ci sant Yàlla bu baax. Di ñaanal ki nga xam ne ni tey bis bi moom la ko Yàlla teg ci loxoom, muy koo xam ne ni mënuñ wax ci moom. Yàlla dogal na mooy sunu sëriñ, Yàlla dogal na itam boole ñoom mu nekk suñu xarit lool, ñu sopp ko lool, ba képp koo xam ne ni xam na ko rek, ñi si ëpp xam nañ ma. Kon li ñuy def mooy ñaanal ko bis bi, Yàlla wéral ko te réussiral ko total, ba yéene bi mu ci am ak mébét bi Yàlla yeggal ko si barki Seexu Tijaan. Ginnaaw bu loolu weesoo itam, ñu ngi beral nuyoo ñi nga xam ne nii ñu ngi aju ci daayira bi, muy daayiratu Faydul Mubiin, di wax ne def nañ ci taxawaay bu am solo. Waaw, sëriñ bi jot na ci, xam na ko. Kon su ko defee, liñ leen di yokkaat rek, di leen ci ñaanal mooy Yàlla yokk seeni koom-koom, wéral seeni cër, ba lépp loo xam ne naar nañ ko ci liggéeyal xadara bi rek, daayiratul Noorul Jamaal, daayiratul Faydul Mubiin, kulu daayira daal, yàlla na Yàlla yokk seeni wërsëg, yokk seeni xewal, ba yéene bi ñu am ci xadara bi, ci xadara Cheikh Mouhamadoul Mansour bi, Yàlla kàttan na leen bañ mañ ko def si barki Cheikh Ahmad Tidiane. Di jaajëfal itam borom rajo bi, muy borom seen bi, muy Noreyni TV, di Serigne Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal baax, di ko wax ne képp koo xam ne ni tey xamul xadara Cheikh Mouhamadoul Mansour, bu tàppee Noreyni TV rek daf koy am. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam liggéeyam bi Yàlla barkeel ko, dem ba seen bi nekk télévision comme ni ko RTS nekkee, DSS nekk ko, Sen TV nekk, Walfadjri nekkee ko. Yàlla na Yàlla def ko ko, parce que itam ay doomu aadama ko moom rek, te itam ci lii lañ déparé woon. Comme ñu ngi koy ñaanalaat Noreyni TV nekk télévision boo xam ne ni dafay nekk Noreyni TV bu Cheikh Mouhamadoul Mansour si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci am kontaan bu baax, di ñaan bis bi teewee nañ ko rek, Yàlla nañ ko teewee déwén si barke Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, di jaajëfal jëwriñu kër gi yëpp. Waaw, di jaajëfal njabootu sëriñ bi, di jaajëfal taalibe, di jaajëfal sëriñ bi, di wax ne daal sant Yàlla daal, Yàlla na Yàlla maye wér, maye xol bu sedd, bu ànd ak yaram bu sedd si barke Cheikh Mouhamadoul Mansour. Ñuy dem di ñëw di leen ci fekk, am nañ ci kontaan ak mbégte bu baax a baax, di ñaan Yàlla ba déwén ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jërëjëf, kontaan nañ. Mu ngoog mbokk yi, macha Allah, bés baa ngi nii. Képp kuy xarit wala ngay mbokk wala ngay rakk wala ngay soppe, teew nga. Waaw, programme baa ngi nii di wëy. Waaw, ñëpp a ngi nii. Waaw, gis ngeen ñu ngi lal basan yi, préparé lal malaan ak xadara gi. Waaw, ngir wasifa. Waaw, sëriñ bi génn, dina génn ci kanam, ñëw waxtaan ak soppe yi, waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak taalibe yi. Mbokk yi, ñëpp a ngi nii taxaw. Képp ko xam ne rakk nga, yaa ngi nii, teew nañ tey. Fépp taalibe mën a nekk tey teew nga. Waaw, ba bitim réew am nañu fa jógee ñëw ci bés bi tey. Waaw, kon ngeen xam ne mu ngi nii. Waaw, lii la Seydina leen woote. Waaw, maqaamihi maktumun an kulli wara siwa nabi ma wara hu wara. Waaw, mu ngi nii. Waaw, lii rek la. Waaw, ñun taalibe Cheikh li lañ am.
Ñoo li lañ am. Ba tax na tey fépp foo dem ci Sénégal, fépp foo xam ne ab taalibe Cheikh a nga fay yeewoo, boo demee da nga fa fekk lii tey. Moo xam ñu dajee, moo xam dajee wuñ, da nga fa gis lii tey. Waaw, tey moom Naasir Xaq bil Xaq gi dana law biir Sénégal. Fépp fu waay mën a toll, boo bañ a dégg Naasiril Xaq bil Xaq, booy wa fatt sa nopp, ndax da nga ko dégg tey. Waaw, ndax Seexu Tijaan moo ñu ko jaral. Waaw, mu ngi nii, lii rek la, lii la ñu Cheikh Tidiane bayee, lii la ñu Cheikh Tidiane sant. Waaw, ñu jot ko nag ci ndigalal Cheikh Mahamadul Mansour Ibnu Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye, borom terrasse bi, borom tente bi, borom jumaa ji, waaye borom xabru bi. Waaw, mooy Cheikh Mahamadul Mansour Ndiaye. Kii nag nekk suñu wet di Serigne Fallou Ndiaye, di saahibu Daaratul Kiram. Waaw, nga xam ne rakk la ci Seydina Ali Ibnu Cheikh Mahamadul Mansour, di njaboot, di lépp. Waaw, nga xam ne tey bés bi am na ci taxawaay. Waaw, am na ci taxawaay ci bés bi. Sëñ Fallou Ibnu Cheikh Mahamadul Mansour, sëñ Muntaxa ngi nele. Waaw, lii ku ko gis ñu ne yaa woote bés, lii sa xol war naa sedd, ndax say rakk ñëw di ranger ay chaise, di lal ay basan. Waaw, sa xol war naa sedd. Sëñ Muntaxa ngi ne ci chaise yi, sëñ Fallou ngi nii sa basan yi, sëñ Omar Ndiaye jëwrin la. Waaw, seen naa leen taaw sëriñ Basir mu ngi ne taxaw. Waaw, lii wax dëgg Yàlla kontaante la. Lii kontaante la de, lii kontaante la, lii kontaante la. Ba tax na daal ñu ngi leen di xamal ne waaw, ñun moom ci lii lañ ne, ku xamul ci luñ ne, ñun ci lii lañ ne. Waaw kay mbokk yi, mu ngoog ba léegi rek ñu ngi ci programme bi. Bu ngeen gisee ñi ñu taxaw nii, ñu ñooy jëwriñu café gi. Waaw, bañ dalee def 4 mai ba léegi, waaw, lépp lu jëm ci wàllu café gi, waaw, ci loxoom la tegee, muy sëñ Mouhamed Ndiaye, di rakk Seydina Alioune, doom Cheikh Mahamadul Mansour. Waaw, mooy seere café gi. Waaw, dina neex sagat, moo yor café gi, moo yor bisaab bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu leen di fay bu baax a baax a baax.
Macha Allah, sëriñ bi, noo dundee bés bi?
Waaw, sant rek, sant sëñ bi rek, ànd liggéeyal sëñ bi rek, waaw.
Bu ngeen gisee ni ñu waxee, ngeen xam ne tey kër gi ñëpp a kontaan, ñun ñëpp a kontaan. Waaw, ñëpp ay taalibe Cheikh lañ, ñëpp ay taalibe Cheikh lañ, ñu kontaan lool ci bés bi tey. Ki toxoo suñ càmmooñ nii di sëñ Babacar Ndiaye, moom it di rakk Seydina Alioune, di doom Cheikh Mahamadul Mansour. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Wallaay, maa lay fay, maa lay fay de.
Macha Allah, di la laaj nan ko dundee bés bi tey?
Ñu ngi nii rek, maanaam di sant Cheikh Tidiane bu baax a baax a baax a baax, sant Cheikh Mahamadul Mansour ak Seydina Alioune. Waaw, di ñaan ñëpp jàmm si barke Cheikh Ahmed Tidiane.
Amiin yaa rabbi. Dégg nga ni mu ko waxee léegi. Waaw, sant Cheikh Mahamadou Mansour, sant Cheikh Tidiane, waaye di ñaanal Seydina Alioune bi nga xam ne moo ñu may bés bi tey. Képp kuy sant Cheikh Tidiane fii ci Saloum, nga xam ne ñëw nga teew ci bés bi, Seydina Alioune moo la ko may, ndax ndigal li ci bàyyam la jógee, waaye moom moo koy woote. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen xamal ne tey ñëpp a kontaan, ñëpp a bég, ñëpp a bég. Waaw, asalaamaaleykum. Mu ngoog mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su suñu beneen jotaay waxtaan rek. Waaw, bu ngeen gisee ki ñu taxawoon nii, di rakk ci kër gi, di njaboot, di lépp, di rakk Seydina Alioune mi nga xamante ne moo woote bés bii tey. Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj yow la kan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Sëñ Abdoulaye, suñu rakk, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu, macha Allah, sa Noreyni TV ñëpp, macha Allah. Maa ngi lay ziar bu baax, man la Seeni Ibnu Alhaaji Seeni Ndiaye. Macha Allah, sëñ Abdoulaye, dafa mel ni bis bi moo waral ngay laaj ay question. Bu ko defee ne bis bi bisu ñëpp la, bis Seydina Ahmad Tidiane. Waaye nag Seydina Alioune mooy ki nga xamante ni moom la ko sëñ bi jox ci loxoom, mu koy doxal fa tabaarakallaahu.
Macha Allah, ngay njaboot ci kër gi, di doom, di rakk, di lépp ci kër gi. Waaw, ñu waa sa mag Seydina Alioune woote bés bu mel nii tey, nga xam ne ñëpp koy màggal ci Sénégal, mu woote ko, Yàlla cërle ko ci, may ko mbooloo mu toll nii, nan nga dundee loolu noonu?
Waaye walaay, sëñ Abdoulaye, sama xol dafa sedd si lii, sama xol dafa sedd si lii. Te ootelul ko kenn ku dul Seydina Ahmad Tidiane Serif, nga xam ne moom mooy borom maqaama bi nga xam ne maqaamuhu maktumun han kulli wara siwa nabiyu ma wara oho waraaw. Loolu sama xol da see sedd lool, ba tax na fu ma mën a fekk rek damay dagg sama yitte yëpp daal di ñëw teewee ko, di sant le Seydina Alioune ci bis bi. Fa tabaarakallaahu, at mu jot ñu ngi ñaan Yàlla muy gën di neex, Yàlla di ko si gën di fay bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg nañ lool bu baax a baax a baax ci bis bi daal, bëgg nañ bu baax a baax ci bis bi, sëñ Abdoulaye.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di la jaajëfal yow it, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ. Jazakumullahu xeer. Akay mu ngoog mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi toog ak ki nga xamante ne nii moom it soxna la ci soxnaay Cheikh Mouhamadul Mansour yi, di awa ci moom, ñu koy wax soxna Julli Sarr, nga xam ne moom it ndey la ci kër gi, waaye lépp la ci kër gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen di fay, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen delloo seen wàccuwaay. Waaw, di leen delloo seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu waa télé bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw. Waaw, maa ngi sant lool di gërëm.
Waaw kay, soxna Julli Sarr, tey jii Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye di sa taaw, di sa doom, woote bés bu toll nii tey, nga xam ne ñëpp koy màggal ci Sénégal, mu woote ko bés bi ala doomee nii, amee nii nit, fépp fu nit nekk teew nga, muy taalibe, muy xarit, muy soppe, ñëpp ñëw nañ. Nooy dundee amour boobu noonu?
Kay moom de moom, asalaamaaleykum wa rahmatulah ba léegi. Sëñ Aliou de moom mu ngi feddali maamam de.
Mu ngi feddali maam di def lu neex, lu neex ci papaam. Waaw, moom li fi Yàlla rek moo nekk ci moom, moo fees dell ci moom. Sëñ Mansour Ndiaye kan xam na ne moom lépp loo xam ne moom la am rek ci àddina, moom lii dara ko gënu ko ci raw. Bis yi rek moom lay safoo. Waaw, di leen gërëm seen taxawaay. Waaw, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Sant nañ, gërëm nañ. Ak seen taxawaay rafet na. Daa dëkk bi yëpp maa leen di gërëm. Ñëpp gis naa leen fi. Waaw, ñëpp, du góor du jigéen. Kontaan.
Waa kay, mu ngoog ba léegi rek, yaakaar naa ne woote nit ñëpp ñëw yombul. Te ku ne gis na tey ne kër gi ni mu bëree nit. Waaw, ñëpp teew nañ fépp fu waay nekk, koo xamante ni taalibe nga wala nga xarit nga wala ngay soppe, ba Dakar ñëpp ñëw nañ ngir màggale seen naa li nga xam ne mooy guddi Seexu Tijaan, waaw, muy Laylatul Katmiya. Maanaam ginnaaw bi nga xam ne woote na ñëpp ñëw, ndax woote ñëpp ñëw yombut. Nan nga ko dundee?
De moom xam naa ne am na lu yombut de, am na bis bu yombut de. Sëñ Aliou bu mu wootee fii dëkk bi kenn du des, du góor du jigéen, ñëpp ci kontaan, ñëpp ñoo ci kontaan. Ma di leen gërëm, di leen sant, di gërëm seen Njaay mi xam ne moom taxawaay bi mu taxaw ci kër gi moom taxaw na fi taxawaayu sët, taxaw fi taxawaayu doom trop. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom. Lu bis rëy, lu bis gàtt gàtt, Serigne Ndiaye dina ñëw taxaw ak li muy àndat. Yow nag, yow moom mënuma laay fay. Dangaa bëgg suma doom, ku bëgg sa doom mu bëgg la. Yow dangaa bëgg suma doom ji, moo tax bëgguma leen lu la naqari. Waaw, bëgguma leen lu la naqari Ndiaye. Maa ngi sant di la gërëm. Waaw, maa ngi sant di la gërëm. Waaw, bis bi moom ñëpp, bis bi moom kontaan naa ci, ndax Seex moom dama ko bëgg. Seex, heure bu ma julli maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ma wér ak paas bu ma fa demee, ak wér gu ma fa demee ba ma siyaare ji Seex Tijaan. Seex Tijaan dama ko bëgg. Seex Tijaan moom képp kuy jullit bëgg nga Seex Tijaan, waaye moom ni ma ci sama xol bi, maa Yàlla ki ma bind man maa ko xam. Seex Tijaan dama ko bëgg. Waaw, Seex Tijaan moom maa ngi ñaan Yàlla may ma wér ba ma siyaare ji ko. Waaw, loolu maa ngi koy ñaan sama borom, yal na ma ko Yàlla may. Seex Tijaan maa ngi jéem ci heure bu ne, maa ngi jéem ci moom. Lu maa jéem di maa jéem di ko def ci Seex Tijaan, maa ngi ñaan Yàlla lépp lu ci rafet yal na ma ko Yàlla fay, waaye lu ci dañ ñaawteef yal na ma ko Yàlla nëbbu. Waaw, ndax dama koo bëgg, moo tax bëgguma lenn loo xam ne nii daal danaa ko dem te dëppoo ak Seex Tijaan. Bëgguma def lenn lu dëppoo ak Seex Tijaan. Waaw, dama ko bëgg te Yàlla tax, bëgg naa ko. Waaw, maa ngi kontaan ci bis bi, ci bisu Seex Tijaan bi, yal nañ ko teewee déwén. Képp ko fekkee ren, yal na ko fekkee déwén. Yàlla bu ci kenn manqué. Ku wéradi yal na nga wér. Képp ku ci wéradi yal na la Yàlla wéral ci barke Seex Tijaan, barke Sëñ Mansour Ndiaye. Bis bi yal na ko fi Yàlla saxal te yàggal fi mbooloo mi te wéral leen te may njaboot ga ànd ak barke. Alhamdulilah.
Looy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy safoo Noreyni TV, nga xam ne lépp luñ dugal ñoom ñoo koy njëkk a xool, muy ñi ne si àdduna bi, Sénégal ak bitim réew, ñëpp, képp ku fi nekk rek yaa ngi yàkkamti Noreyni TV dugal vidéo boo xam ne si kër gi la bàyyeekoo ba nga mën koo seetaan. Loo leen di ñaanal?
Maa leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér gi yaram, ñu yàgg fee dajee xewlu jàmm, di fekk sëñ Mansour Ndiaye mii Yàlla taaj ko fi te may ko wér gi yaram. Képp ku fi nekk daal loo yittewoo ci jamaano yal na la ko Yàlla may, njaboot ak fan wu gudd, xaalis bu bëri ci barke Seexu Tijaan. Jaamu Yàlla guñ nangu yal nañu ko Yàlla may, yal nañu Yàlla may gudd fan nag te ànd ak wér gi yaram. Képp ku fee ñëw ci bis bii yal na nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, Yàlla bu la dara gaar. Ku fi ñëw ren yal na nga fi delluwaat ñëw déwén, Yàlla bu la dara gaar. Ku fi ñëw ren yal na nga delluwaat déwén, Yàlla bul feebar, bul feebarle. Yal nañu Yàlla may jàmm rek, yal nañu Yàlla may jàmm rek ak yokk, yal nañu Yàlla may jàmm ak yokk. Kontaan naa lool, sama xol bi sedd na guy, sama xol sedd na guy.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaare waat, waaw, ci suñu beneen jotaay rek. Bu ngeen gisee ku ñu toogoon nii mooy Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye Ibnu Cheikh Mahamadul Mansour, ki nga xam ne moo woote Katmiya gi tey, ñëpp woy si ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di fay yéen waa Noreyni TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel seen liggéey bi. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xaq nag ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu ngoog sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel sa bés bi la di Laylatul Katmiya, nga xam ne fépp fu taalibe Cheikh mën na ne ci àdduna ñu ngi koy màggal. Tey ji nga woote ñëpp fekk si la, waaye nag nga jot ko ci ndigal, muy sa ndigalal baay, sa ndigal waajur, sa ndigalal sëriñ, muy Cheikh Mouhamadul Mansour Ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye. Nan nga dundee bés bi gannaaw bi nga xam ne woote nga ñëpp wuy si la?
Waaw, bis bi de niñ ko dundee mooy sant Yàlla rek, ndax bis bi moom bisab sant la. Sant ci Cheikh Mouhamadul Mansour bu baax a baax a baax, ndax dafa tànn li gën teg ko suñu loxo, nañu doxal ko, muy guddig Laylatul Katmiya. Laylatul Katmiya nag bu ñu ko waxee Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif moo tax, ndax moom la ko Yàlla jox te moo ko xattan, te bi mu ko joxee joxul ko keneen, bi mu ko jox sax yëgul ko. Kon guddi googu noonu mboolem kuy taalibe Cheikh Tidiane wala mboolem kuy julli sax dañuy wax ne bis boobu noonu yow loo war a màggal la. Waaw, rawatina nag bi ko sëñ bi tegee suñ loxo nañu bis baa ngi noonu doxal leen ko, comme ñëpp ñu ngi koy def te ñun ci taalibe Cheikh yi lañ bokk.
Bokk ci muqaddamu Cheikh Tidiane yi, war na nag ñun it nag wax dëgg Yàlla ñu màggal bis bi. Kon nag bu ko yëkkati ko teg ko suñu loxo, ñun dañ ci kontaan. Kon dafay gën a dëgëral ñun suñu taalibe Cheikh, di gën a wéral suñu taalibe Cheikh, di gën a yokk na suñu cofeel ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Te suñu cofeel ci moom, wax dëgg Yàlla, li koy yokk mooy mu boole ñoo Cheikh rek. Te gannaaw boole ñoo Cheikh nag, boole ñoo Cheikh nag mooy rawatina ko jox ñu bis bi nga xam ne si la Yàlla defal lépp Cheikh Tidiane rek. Moo leen maqaama yi kawe yëpp, bu ci gën a kawe la Katmiya ci yu ràngal Cheikh ci yuñ xam ñun, man xaw ma ko. Kon nag sant nañ ci bu baax a baax, gërëm na, di ñaanal sëriñ mu yàgg fi loolu te wér, jox ñu bis bi nag te defal ñu lépp nag. Waaw, jox ñu bis ba pare te sonnaluñu ci dara, jox ñu bis bi ba pare téyel ñu ko, lépp luñ ci war a def mu def ko. Yal na ko Yàlla fay. Waaw, Cheikh Tidiane yal na ko ràngal ay garaat yoo xam ne, waaw, du suñu ñu xam loolu, yal na ko Yàlla def. Ndax Yàlla lim denc ci ay maqaam ak ay garaat yoo xam ne joxul ko kenn, yal na ko ci Yàlla jox ba mu doyal ci barke borom bis muy Cheikh Tidiane Chérif. Di nuyu ñëpp nag, di baalu xaq ñëpp, di ziar ñëpp nag, nuyu suñu gan ñi toog nga xam ne tey surtout suñu maam ay am dem lañ ca Sokone. Sëñ am mi nga xam ne tey suñu xarit la, bàyyi léppam ñëw suñu bis bi, ñu ngi ko sant di ko gërëm. Bis Cheikh Tidiane moom boo ci gisee njaboot ak alay am dem, yow mel na ni sa lépp mën na, ndax seen maam dafa liggéey ci diine ji, liggéeyal lislaam, liggéeyal alxuraan ba ñëpp nangul ko ko. Waaw, ñëpp nangul nañ ko ko. Lu mu ci def kenn defu ko ci, kenn defu ko. Ku sara alxuraan ba mu mat, waaw, te dara gisoo ci benn sikk, seen maam la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm seen teewaay ak seen jotaay, yal na Yàlla gërëm. Sant nañ baax, gërëm nañ nag yéen waa Noreyni TV, ñu leen sant, ñaanal sëriñ moom sa liggéey bi ci kër gi yal na ko Yàlla matal. Waaw, sa liggéey ci kër gi yal na ko Yàlla xegal. Barke Cheikh Tidiane, sa liggéey ci kër gi yal na mat. Sa liggéey ci kër gi yàlla na mat, ndax yaa ngi doxal mbir mi, sa liggéey maam bi fu ne yaa ngi ko fa yóbbu. Kon sant nañ baax, gërëm nañ. Abdoulaye, jërëjëf. Macha Allah, yow tamit yal na Yàlla defal la jàmm, sutura, ndax yëf yi sawar nga ci lool, te it ni nga koy doxalee noonu la. Rakk nga waaye xarit nga, taalibe nga, yal na Yàlla fay la. Barke Cheikh Tidiane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mu ngoog, yaakaar naa ne dégg nañ kaddu yi ni mu demee. Wax nañu nan la jotee katmiya gi, nan la koy màggale ak nan la ko dundee, te yaakaar naa loolu moo ci am solo. Waaw, te ab taalibe Cheikh moom fu mu nekk nit ñi dañ war a xam ne kii ab taalibe Cheikh la. Te tey fépp foo xam ne taalibe Cheikh nee na fa ci àdduna, waaw, boo fa jaay di nga xam ne fii taalibe Cheikh a nga fa. Ndax guddi gi nga xam ne, waaw, Maam Rasulullaay moo ko jox, waaw, ci ndigalal Yàlla sunu borom jox ko ko, muy maqaamil maktumi an kullil wara siwa nabi ma wara ahu wara. Waaw, maqaam moo xam ne amul kenn koo xam ne ràng nañu ko ku dul Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sy, moom la rawee bépp wëliyu nag, bépp wëliyu. Waaw, nañ xam ne Cheikh maqaam la leen rawee. Loolu la ñuy màggal tey nag. Waaw, sëriñ bi waxal nañu lépp, ñu lay ñaanal yow it Yàlla na sa taxawaay gën a yàgg. Cheikh Mahamadul Mansour yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Barkeb Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Yàlla yokk ci barke yéen, Yàlla ubbi leen jekki ba mu nekk ay nag barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, xol yi mën nañ ko, cër yi xattan nañ ko, yàlla na ko Yàlla def. Barke salaatul fatiha. Suñu xol sedd na lool, kontaan nañ, kontaan nañ. Mbir mi seen mbir la, def ngeen lépp nag. Waaw, amul leen loo xam ne manqué na. Waaw, lépp loo xam ne war nañ ko def, def na lépp. Waaw, def na ci lépp, def na lépp, def na lépp. Yéen nag bu ngeen bàyyee ko ñëw defaat loolu, seen tànk sëriñ si ngeen jaar ak bëgg seen sëriñ, bëgg Seexu Tijaan, yal na Yàlla fay leen. Waaw, suñu xol sedd na lool, xol sedd na, gërëm nañ. Biñ ko tàmbalee ba tey mos ci génne loxoom benn yoon. Lépp daal moo koy def rek, su ma yeboo ne. Waaw, lépp daal moo koy def rek, bàyyiwuñu dara. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen it, waaw, yéen ay taalibeem, nekk ay xaritam, nekk suñu lépp nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na daal. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm. Yal ngeen yokk, yal na bu leen dellu gannaaw, yal na bu leen dellu gannaaw, yal na bu leen dellu gannaaw, yal na Yàlla yokku leen. Barke salaatul fatih. Kontaan nañ lool, sant nañ baax, gërëm nañ. Teraanga ji bëri na lool, yal na ko Yàlla gërëm. Barke Cheikhou Tidiane, waaw, barke Cheikhou Tidiane.
وأوراد شيخنا إبال متينة، فقل للمريد وسيلة أحمد.
متوليا به فعل المعلمات وآدم بين الماء وآتم أحمد.
سيدنا شريف وأوراد شيخنا حبال متينة، فقل للمريد وسيلة أحمد.
وكنت وليا
به.
Seen
loxo Cheikh Tidiane Chérif. Ana taalibe Cheikh yi.
وآتم أحمد.
Faruqi ndaw ne wa awraadu cheikhina hibalun matinatun, fa qul lil muridina wasilatu Ahmad.
وكنت وليا به.
Waaw, waaw.
كعلم علما.
Ndeysaan.
وآدم بين الماء.
واتين أحمد.
Cheikh Tidiane Serif wa awraadu Cheikhina hibalun matinatun fa qul lil muridina wasilatu Ahmad.
وكنت وليا
به المعلمة.
وآدم بين الماء
Cheikh sabaqat rijalan fi madamir sunnatin wa bayanta askala diyanati Ahmad.
وكنت وليا
bi galil muallama. Cheikh Tidiane.
وآدم بين الماء واتين أحمد.
Serif. Cheikh Tidiane sabaqat jaliyan fi maqamin xilafatin wa taqtimun barsaqan maratib Ahmad.
وكنت وليا
bi galil muallama. Ndeysaan.
وآدم بين الماء واتين أحمد.
Serif. Cheikh Tidiane Serif sabaqat jaliyan fi maqamin xilafatin wa taqtimun barsaqan maratib Ahmad.
وكنت
وليا bi
المعلمة.
Ndeysaan.
وآدم بين الماء واتين أحمد.
Waaw waaw. Cheikh Tidiane Serif wa kunta waliyan bi.
المعلمة.
Cheikh Tidiane wa kunta waliyan bi. Seen loxo si Cheikh wa kunta waliyan bi. Waa Sanci Aliyu wa kunta waliyan bi. Waa Misira Aliyu Njaay wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour Njaay wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Taalibe Seex wa kunta waliyan bi. Faydu mubin wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour Njaay wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour Njaay wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour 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 wa kunta waliyan bi. Taalibe Sëñ Mansour Njaay wa kunta waliyan bi. Taalibe Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Borom Ndama jooy wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Taalibe Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Ana taalibe Sëñ Mansour wa kunta waliyan bi. Cheikh Tidiane Serif wa kunta waliyan bi. Cheikh Tidiane Serif wa kunta waliyan bi. Cheikh Tidiane Serif wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour Ndiaye wa kunta waliyan bi. Waa kër Sëñ Mansour wa kunta waliyan.